Bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga oena motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga oena motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, mën ngeen ko suñu écran. Ñu seet si Gouye Gui gannaaw ba mu defee sortie bari, sortie bi nag bari na ay polémique, bari na ay détails. Gouye Gui nag woowaat ñu am lu mu bëgg a leeral ci sortie boobu noonu. Loolu moo tax tey suñu toogaay. Comme que nag moo ñu woo, dañ koy bàyyi ñu dugg ci waxtaan bi, mu expliquer lan la bëgg a wax. Guy, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fatma, d'abord auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci yoon, sant sama ñaari waajur, di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, di ñaanal Baye a Seck, Yàlla oyofal yan bi, sama xalifa général maam Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla yóbbu àjjana ba Abdourahim ak mbépp bolu julli bu mu fekk, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di tamit nuyu waa Géejawaay bu baax, ku ci mel suma yaay Waré Sarr, suma grand frère Nas, famille Waré Sarr gi yëpp, nuyu suma papa ak suma yaay, sumay rak, ku ci mel ni Modou, suma grand frère Xiif Babacar, Ndayaram Aïssa, sama boy nekk suma gàlle, ñoom John Sina, Pam Ndoy Bolo, Pap sama Pap Tom, sama taalibe, ñoom Diop, ku ci mel tamit Maam Am ak ñoom Ali boy nekk sama gàlle, Paulo. Di nuyu sama benn boy Thier, moo ma solal quoi, ne ma grand del sol yi dafa tàng te effectivement Thier, waaw, mais geste bi dafa rafet, geste bi dafa rafet quoi. Dem ñëw ne ma grand del sol yu bari la ma ci indil ak ay kiloot ak kiloot. Waaw Fatma yi jot na ma, Yàlla ñu bindee ni, yaa ngi dégg, war na Yàlla. Thier, di nuyu Marie tamit ak Maurice, sama dëkkandoo yi, ak waa kër maam Cheikh Ndigal yi, muy sama dëkkandoo yu baax, ñoom Bas, ñoom mère Mbaye vraiment. Mais Thier moom geste bi mu def dafa rafet, dafa ñëw démb, wax dëgg Yàlla, mun ma grand del sol yi, gis naa ngay def émission toog, mais dafa tàng, mais dafa ma il m'a choqué quoi vraiment. Waaw, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne vraiment, di nuyu suma grand frère Djibi Sylla depuis Paris, ah suma xarit la, suma grand la. Kooku boo defee sortie day toog wax la, bu baaxee mun la baax na, su bonee mun la nangam. Loolu mooy nit, loolu la ñu ànd ak nit. Nit boo koy jàppale, nga koy jàppale ci côté yëpp plan carrière am. Di nuyu waa écurie Mor Fadama, di nuyu président bi, président Pathé. Président Pathé bi ñu jubóo yàggul. Xuloo bi mooy force man damay entraîné, damay tegu ci yoon, loolu mooy président. Waaw, loolu mooy président. Dama koy gën a gëm, xam ni kii kat jëlul sama succès di ci basé wu, dafa jël sama succès tey pour école bi yëpp man cee génn. Loolu mooy président. Di nuyu père Djili Wade, Sar Sari, Ngay Loum, Mao Hamadi, ñi nekk ci groupe bi yëpp, Fifty Cent, xam nga entraîneur yi daal bàyyiwuñ kenn. Di nuyu ñëpp ñu nekk ci groupe bi, suñu limee dañuy juum. Entraîneur ñoom Maas, xam nga bàyyiwuñ kenn daal, ku nekk ci groupe bi rek di entraîneur école Mor Fadam, ñu ngi lay nuyu, bàyyiwuñ kenn kenn kenn, parce que tamit ci kanam su dinañ ci gën a yaatal tuuti. Waaw, loolu mooy àdduna. Di nuyu ñëpp daal ñuy seetaan.
Mais Gouye Gui, bala ngaa wax sax lu waral woote bi, man dafa am ay questions yoo xamante ne dama bëgg ñu waxtaan si. Après nga expliquer waale, ndax gis nañ Gouye Gui da nga def benn sortie, ñu bari rafetlu wuñ ko, que ni Gouye Gui waroon naa wax ci li nga xamante ni moom mooy instant bi ay combat am. Ba tey sa état de forme bi, gis nañ tamit bari na ay polémique, gars yi ne Gouye Gui ni mu soppeekoo dafa gaaw. Est-ce que état réellement la quoi? Est-ce que état bii nii lu naturel la?
État comme nan? Man dama yor état, man yoruma état. Lekk naan lay def, tëdd nelaw, comme ni ñu koy waxee ne entraîné wul. Waaw, loolu daal laay def, tëdd nelaw. Xam naa sama bopp. Li am solo mooy woote gi. Fatma, damay ñëw tuuti ci génn bi ma génnoon ba pare bala maa sori. Damaa génn, ñu defe ni Gouye Gui dafay def conférence de presse. Defuma conférence de presse, na leer. Boo seetloo ci biir sax, yéen a ngi xaw am problème seen biir di werante. Kon bu ma def erreur, yéen def erreur, ma def ma erreur, parce que kenn ku ne bëggoon naa wax, parce que du conférence de presse. Bu doon conférence de presse, cuune waloon cuune boo xam da ngeen ñëw kenn ku ne di wax lii nangam. Baye Balla dama fekkoon ngéntal Liiru Jaan. Bi ma ñëwee ngéntal Liiru Jaan, mu posé ma fa benn booy, ma am nu ma tontoo.
Loolu jur polémique. Mu woowaat ma, ñu waxtaan ci jour boobu sax, jox na ma laat moo ma woo, jox ma ko, ñu waxante. Ma ni garaawul. Munuma dinañ def sax benn Bantamba TV. Ma ne ko non, man waxuguma. Ci la ma waat ne ma dinañ def benn kii kale, fekk mag pël ñoo ko doon def. Munuma dañuy def benn Bantamba TV. Ma ne ko non, man waxuguma. Après ci laa wax ak moom ne ko garaaw, kon nañ ko def le 21 wala le 22, amul problème. Mu ne kon dinaa woo Modou ñu àndaat. Ma ne ko ah, kon Modou yéene ànd? Mu ne waa, dinaa ko waale mu ñëwaale, wala bàyyil ma woo sama mbokk journaliste yi. Mu ne ma bàyyil ma woo sama mbokk journaliste yi. Kon baaxam moo waral tey loolu am. Ma xam ne comme que gars yi dañuy ñëw te heure añ la, ma ne garaawul, toggaleen añ, ñu añ heure boobu noonu ñu waxtaan. Mais amul benn journaliste boo xam ne man maa la woo, yow man maa la woo te ñëw nga, woowuma la. Waaye loolu mooy point, loolu moo waral tey ñu toog di wax. Léegi nag bi ñu ñëwee toog di wax, dañoo jàpp ne man conférence de presse la, du conférence de presse. Léegi nag bi ma laajee suma carrière, metti metti bi ma jëlee ko ne ko bi may ju doog a jug ak bi ma jaaree Thiénaba Gare, mais demuma Thiénaba Gare pour tuumaale naan dañ may xeex. Non, non, pour metti metti fi mu commencé laa la doon wax sa carrière, parce que dana ma rek sa carrière, parce que ñoom laa doon xaar ñu posé ma question, du luñ programmé. Bi ma waxee loolu, ma ne ko Thiénaba Gare, expliqué daal di gàttal. Bi ma laajaatee ne ma dégg naa da ngaa changé staff, ci laa tudd góor moomu nga xam ne man du ma déformé, du ma tudd tur koom war ma ko tudd. Góor suma frère la, góor Ndiaye. Li mu léegi léegi nii dañuy déggante chaque jour, mu vocal ma vocal yoo xam ne nii moom bu nee salaamaaleykum rek la muy wax mooy moom xam naa ko, lu ñaaw la ci teg. Suma frère la, papaam su ma demoon tey ji sama sëriñ nga koy tuddee. Pap tey rakkam bu doon tey demul woon Gabon, moo nekk sama préparation mystique, muy Njuga Njaay. Mais dafa dem Gabon, après Góor Njaay konne, parce que xam nga Yàlla mooy dogal daal. Ñu dem ba ci biir, ñu laaj ma, ma wax loolu ci góora. Mais li tax ma wax loolu ci góora, damaa leeral, parce que dañ doon wax naan ñi doon ànd ak moom xaalis a tax ñu da leen dul woon jox xaalis, affaire yooyu. Ma cofal ko woon ni xaalis boolewuñu, moo tax ma indi question boobu noonu. Dama doon leeral, mais mun naa ci yaatalu. Mais li ma seq ak góor du tey damay toog naan góor jox naa ko nangam wala lii ak lii, lii ak lii. Liy seq ëpp na loolu man ak moom.
Dafa am ñu doon wax xaalis moo leen boole, yow ngay expliquer ne.
Expliqué ko ñu jege nag ci nekk ci diggante bi. Am na ñoo xam ne tey jii dégg naa sax am na ku la ci woo, nee na xaw ma dafa bëgg a wax. Waaw, woo naa ko man ba ma xam ne diwlu mën a ma toog di ko seetaan télé, yaa ngi noonu, rajo yaa ngi noonu, wala mu ñëw après ñu boole ko ñaari site, mu wax point barre, benn barre foofu, point barre, yaa ngi dégg, ma bàyyi mu sedd. Beneen bi ci biir ñu laaj ma ne ma sa digganteeg boy yi, mais wax naa ci lu tontu bu leer, parce que tamit du ma posé sama bopp ay question, ma wax ci lu leer Franc Coen ak kan. No xaar rek.
Côté écurie bi, bala ngaa ñëw ci boobu noonu, comme ci côté écurie bi, lan nga bëggoon a expliquer?
Waaw, ci côté écurie moom dama juum. Nit bu juumee da ngay nangu. Dama juum ne du ma fa tegat sama tànk. Mënoon naa ne du ma fa tegat sama tànk fekk booy wala écurie bi nekkul benn. Loolu laa waroon wax mu leer, parce que tamit dama juum. Mais li ma wax du ma ci areeraat. Dama ne écurie bi fekk dajaloo wuñu ba nekk benn, ba écurie bi neexaat, guy gi du fa teg tànkam di entraîner. Parce que waaw, loolu laay bañ. Ñëpp su may rakk lañ. Du ma jaar fii, jaar fii, kii jaar fii, kii jaar fii, guy gi di contact ak kii, kii di contact ak kii di contact, ñu ni guy gi yàq écurie, du ma ko def. Ñëpp su may rakk lañ. Man defar moo ma ñor. Soo gisee tey may tudd ay Bou Siteu, ay njambaan, ay safara, jàmm ji nekk moo tax. Imaginel bañ nekkoon ci jàmm, est-ce que mos ngaa gis micro ma dëpp ma tudd leen? Du ma ko def, du ma tooñ, du ma déformé, parce que jox nañ ma cër. Tey jii Bou Siteu muy safara dañ may dëkkee na ma eh ñëwal, yow la ñuy gis, mais xam nañu mënumaa ñëw ci condition yooyu.
Il faut gars yi nekk benn.
Il faut ñu nekk benn, du ci man rek. Tey écurie bi tey su ma leen nee ñoom, ma wax leen ñaari baat, su ma leen nee li indi woon baax yaay ak li woon ëllëg si biir, loolu rek wax la. Te boobu 50 Cent mi ngi fi, Saaka yor di préparé, 50 Cent di pare combat am seen école, Saaka yor di pare fii, am laa wax di nekk fi, am ñoo xam dañoo kere baax yaay ngi ay polémique. Tey ñooñu seen pexe bu juboon tey écurie Mor Fadam kon du am, day tas. Ay yeneen yeneen ñu mën koo wax, mais dëgg da ngay fax baaram fa mu nekk nga wax ko. Man noonu laay dundee, te yooyu yëpp dañ koo dëxëñ. Mais léegi nañ waxtaan suñu biir laa wax. Équipe yëpp am problème, yëpp am problème, ëppale problème moo fi nekk, mais yëpp am problème. Mais bëgguma problème bi ñu sëf ma ko. Mënuma ñëw ci école bi di entraîner, ñu gis ma may contact ak ku mel ni Bébé Guy gi rek, wala tey ku mel ni Safara rek, wala ku mel ni Bou Siteu, wala ku mel ni Njambaan, ñeneen ñi nekk à côté. Bu yàggee dañ naan man la te du man. Wala ku mel ni am lycée da wala bébé diwaan, parce que ñoom lay, wala Moussa Mboup, ñoo lay parole defaa yenn combat yi. Mais du ma def loolu, mais ñëpp laa bëgg di boole.
Parce que léegi gis nañ léegi ñi nga xamante ne ñoom ñooy leader yi, di nuyu Tapha Tine au passage, Modou Lo au passage, Balla Gaye ñëwaat na écurie ba, te guy gi dañ koo soxla nag ak lu mënti xew war naa ñëw écurie ba. Est-ce que tamit jarul nga def kon ni sa moroomu mbër yi def, woo booy yi waxtaan ak ñoom?
Déggoo li ma la wax, dinaa ñëw écurie ba.
Mais ci ay conditions, parce que fi ñuy entraîné tey, ku ma fekk sax may entraîné, yow doo ma naw loolu, parce que fu ñu abal la foo xam ni genre selebe yoon poxos la, gis nga ko foofu. Tey guy gi bu fa demoon di entraîné doo ko naw loolu. Du question mystique. Beneen bi ñuy wax ci côté liggéey, maa ngi bàyyi question yi sax, ñuy wax côté naan liggéey liggéey, man néew ma mbër yi dañ may liggéey, na leer. Dama ni combat yi ñuy wax, ay nit jug naan leen combat bi di ko yàq laax, ñooñu nañ arrêté.
Parce que sa combat bu waree taxaw après dañuy yàqaat xelu.
Moom laa la wax, li may wax nii, man li may wax nii am na ñu koy dégg, xam nañ dëgg la.
Mais c'est que nag sa wax ji dañ cee defoon code, léegi da ngay wax pour mu leer.
Moom laa ibbi beneen bi, man la man di mën naa liggéeyante ak mbër, ngay liggéey may liggéey, ma naan mbër yi may liggéey, loolu yenul maanaa. Benn waxee ma ko boobu, kon leer na. Beneen bi, bu dee tey dama ne nit liggéey na ma wala nit nangam, kooku waxuma ne mbër mi liggéey na ma, parce que tey combat Reug Reug bi passé, paftan yi mu indoon, man dama ko diwoo, paftan yi dama koo diwoo comme ni ma doon def laay def. Kon waxuma mbër yi, kon am na lu tax may wax. Beneen bi mooy comme li ma wax naan, xam nga yenn ñi war a ya defar dem ci kii di yàq naan guy gi perverti di waay bu ko fay lii bu ko fay, mais loolu am naa ci droit. Mais pour lan du ma wax? Man bëy ci rend laa, kenn du ma rendi, kenn du ma rendi, mbembe mbembe judul jeex di nga ko dégg, du ma dee mukk te waaw mooy loolu. Loolu la quoi, moo tax moom mu génn sorte bi biñ ma laajee ma laal ci point yi wax ci polémique bari na, kenn ku ne wax na. Beneen bi li ma ci gën a met tey, man ma woo la, maa la woo, woowoo ma, maa la woo au passage direct, Fadam 2 laa koy adressé. Fadam 2, Fadam 2 damaa gis mu def sortie wax lu ko neex. Fadam 2 musul toog ci plateau ne guy gi na am combat, musul toog ci plateau ne guy gi wax ko combat bu baax, ñu tudd combat bu baax moo ci guy gi. Musul toog ci plateau jël ku nekk géejawaay mu fexe nga am combat. Musul toog plateau benn booy bu nekk géejawaay, waxuma la sax man, mu fexe nga am combat wala mu fexe wax ci yow lu baax. Musul toog ci plateau wala tey ñuy def analyse mu ni guy gi nangam nangam, adressé ko ak nit koo xam ni moroomam la ñu bëre yépp mu muñ ko. Musul toog ci plateau tey nga wax ko ci guy gi mu kàddu goo xam ne guy gi dina ko neex. Am nañ ci problème ñetti yoon. Benn bi Dara Sarr mi ngi may dégg, Dara Sarr la mujj woo ñu mujj wax ma mujj koo comprendre. Beneen bi dafa dem ba ci biir wax ji bëgg ëpp nag quoi, parce que am na ñoo xam ne sax man ku dul Fadam, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi wax ñooñu jëriñoo tontu, parce que nit su waxee soo bëggul mel ni moom bu ko tontu, li mu wax ci moom la nekk mais nekkul ci yow. Ak koo xam ne logiqueul wala nga xool ko amoo ci moom image boo xam ni vraiment xam nga ni kii tey war naa nekk ak moom wala ma déggante ak moom wala ma roy ci moom, wala koo xam ne sax mënul jiite, wala kooku yorul logique bu jiitee, wala bu waxee toll nu ko neex toog di wax lu ko neex, wax loo xam ni leer na kii yamulu ko ci yow rek, kooku da nga koy tegee à côté, xam ni kii juddin moo juddin ni mu juddoo la. Juddin dafa am solo, nit am na nooy juddoo mënoo koo nëbb, va normal wala sa juddu jiitu alxayri ji, noonu rek ngay mën a mel, parce que da nga may bàyyi ma développé, noonu rek ngay mën a mel parce que da nga koy wane. Nit day yaru, parce que yooyu moom du ma leen tontu. Mais Cheikh Kane mi nga xam ni tey Fadam 2 mi nga xam tey mi ngi fi, maa ngi fi, ñu bokkoon, mu bokkoon nekk ikiri Papa Kane, tudd Cheikh Kane numéro 2, fu ma ko romb mu sonal ma naan ma génneel sa benn 33 bi ngay sol, mu ànd ak muuma, muuma du sa moroom. Far yàlla tëddalisam boobu mu ne wax du sa moroom, ma bëreeg moom vendredi daan ko vendredi daan ko dimanche, mu jugo fa ñëw ci sama écurie école Mor Fadam, ma boole li ma naqar li ma neex lépp nekk ci suuf di tarbiwu saa Kajoor. Ñu jàppee ma benn dof, ma jàppee sama bopp nit, parce que nit bala nga koo jàppee dof, xoolal li mu liggéey ba weesu comme déet, ba xam liggéey nga ko wala sa yaay liggéey na doom ju jur na doom ju mel ni lu liggéey lu mel nii, nga jàppee ko nga doog ko jàppee dof. Ma ànd ak moom ci loolu, ma dem ba mujj gi mu nekk sama plein, fu ma taxaw mu taxaw sama ginnaaw, ma rafetlu ko nag, fu ma taxaw mu taxaw sama ginnaaw, ñu ànd fu ne, mbapat fu ne, def lu ne, bëre fu ne. Kon defe naa ne kooku tey bu jëlee molaar di la ko jox tey, bu doon tey seet na loolu, dalay woo téléphone, bu doon dëgg li muy wax dëgg la ci moom. Mais naa fekk mënul weesu nga taal sa caméra naan ko ku la gis sa yaram bii xam ni entraîné woo, ku la gis sa yaram bii li la doon may, ku la gis tey mbooloo mi la doon topp. Xooloon yëfi naa féq, yëfi saytaane yi muy wax naan mbooloo mi la doon topp. Ban mbooloo moo ma doon topp bu ma toppul? Waa Canaba ñu doon ñëw tey lañ gën a yokk, surtout sama combat bi passe au passe ni du Cheikh Gueye suma rakk. Chaque jour maa jox seen billet. Combat bi passe bii daa boo seetee tribune nga xam ne bii daa gën a ëpp. Nga bëgg naan an gis daan naa gis ñoo xam ne ci yow gisatuma leen. Man ñaari nit ñoo doon nekk ci man, nekkatuñ ci man, muy buus ak zee. Ñaari ñi tey passé wax naa ko, Ñi nga xam ni tey ñoo amul keneen changé ma staff boo xam ne ay man melu ma noonu. Nga bëgg maa jaxaseeg ñi ma nekkal, bëgg maa jaxaseeg àdduna, bëgg ñu naan guy gi day changé staff. Kan laa changé? Mu naan daan na gis ay nit, gisatuma ko. Gànnaa ñi nga doon àndal, gisatuma ko. Di saytaane, di naafeq, di taawi sa gémmiñ, gémmiñ ko toll ni ngóobaan, ngay wax loo xam ne wóoru la. Ah, ngay wax loo xam ne leer na yow mii naafeq nga, waxu da ngay kàcc, li nga xam du dëgg. Ah, topp nit ki mel ni nit ki yow dala fa reyal, yow mosoo wax ci moom lu baax. Yow kon intérêt ban muy mosoo wax ci moom lu baax, nga xëy tey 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 rek nga ne yow da nga koy conseiller. Conseiller boobu soxlawuma ko, parce que maa yow doon bërindoo, gisuma sa combat boo daan wala gisuma sa victoire, gisuma sa palmarès. Man maa ngi bëre, maa ngi daan. Man mun naa nekk coach, mais yow munoo nekk sama coach parce que gisuma sa fi amul xam-xam boo ma ëpp. Ngay lu mi sama entraîneur mun naa nekk sama coach parce que gis naa mu bëre Tyson, bëre bu metti, xam naa ne kii am na lu mu def. Déglul, déglul. Mais analyse ba yàq.
Day def analyse.
Waa, analyse ba yàq nit ki. Mayuma, déggalu ma la wax, mayuma nit koo xam ni ku nekkul Sénégal garaawul, yooyu moom amul problème. Ñooñu ñoo Yàlla bindee te du ñëpp quoi. Am na ñoo xam ni tey ñi ngi ca kaw, ku ci mel ni Toldo tey bu defee live da ngay kontaan. Ñoom Serigne Ndiour, ah, su ma limee sax day nduroog leneen. Ku ci mel ni tey coach Jabon, boo ko jëlee tey coach Jabon dafa teey, da ngay xii nga xam ni coach Jabon kii coach la, day wax ndànk tey, xam ni kii nii lañ ko yaree. Ku ci mel ni tey xawma sa sampa sa buus, xawma kooku noonu, Père Ali Sampa Buus, Père Ali Thiaye, même bu farata yow boo waxee Père Ali dafa dal day noonu la nit di mel. Mais nit di la imposer di wax te bala maa dee duñ xam fooy entraîner, dooy xam looy dund, dooy xam looy souffrir. Ñu toog kenn ku ne non bi ma naa nay bi ma nii nii naa te billaahi ko ci ne gën sa combat du génne combat am di la bëgg a reyee ki wax joo xam ni dafa doy ñu arrêté. Mais moom mii di wax laay waxal, dama ne li mu wax lépp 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 dama ciy seet genn grand frère Kélédor moo tax ma tënk ko, mais am na nu ma doon waxee tey kon maa ngi moom neneen la ñuy dundee. Non, waaye déedéet, waaye ma ko defuma waay, parce que musul wax ci man combat bu baax, musul wax ci man ko naan ma boo bëggoon tey di nga am combat, ñetti combat yi ma lay wax, bëgg maa jaxase askan wi. Loolu mooy ban wax? Soo bëggoon tey di nga am combat bu baax parce que Franc wala kii kii ñett yi di wax mel ne yow yaa ma moom wala yaa ma yilif wala yaay sama entraîneur wala yaay sama conseil. Booy analyse na analyse leneen ci làmbu gat. Man yàgg naa analyse ci làmb, waxuma ci affaire seytaane. Moom affaire seytaane da koo neex moom affaire seytaane nag yàgg dafa maanaam bi nga defee sortie dama yaakaar ne coowu géej waaye li ci ngay wax, coowu géej waaye fu mu àgg xaaj bi moom la. Ah, coow ban coowu géej waay? Ah, fu mu àgg moom la xaaj bi, parce que bu jëlee micro bi ni nii rek lu bon lay jël ci yow, du jël lu baax, bëggul jël lu baax. Nii benn bi Amaneex dafa na ko barki démb di wax ak Amaneex avant may coupé, jël na Amaneex suuf naan ko guy gi nee na amoo doole, ma duggaat. Loolu tax ma dugg ci live bi parce que nit ñaa ngi may seetaan, bëgguma gàttal.
Rek day neex.
Déglul, déglu Fatma, déglul fu la lay tax may wax tey, damay tax may wax parce que man su ma defee sortie addunaa may seetaan. Gis nga ko bi ma defee sortie addunaa ma seetaan ba ñëpp di woote di wax, te li ma wax du ma ci bougewaat mètre. Tey laa ko gën a waxaat. Ñi bëggul mënuñu ma bëgg ba ay ba ilaa yomi diin, mais ñi ma xas a bëgg bëgg na moo tax ma génn di leeral. Man noonu laay dundee, ñi ma bëgg bëgg nañ ba pare, mais ñi ma bëggul mënoo fexe. Su ma doon génn tey jii naan rasulullahi, naan Yàlla, naan yonent nangam, ñu ni kii day xas yonent bi, bëgguñu ma wax loo xam ne lu positif la ñu ànd ci. Loolu xam naa ko, mënul nekk, ñëpp mënuñu ànd ak yow. Mais buy waxati na wax analyse ak làmb, su ma nee sax bañ ma tuddati boleke ma mu boleke ma moo gën. Mais toog nit ki di ko yàq, ku gis sa yaram bii, ku gis ni nga doon def, xam ne yow mii nii ah entraîné woo ñii xale yii ñi nga war a jël. Franc moo may wax ku may jël, man moom dañ koy fay muy wax, ku ñu fay muy wax nag da ngay xam li ngay wax lan la.
Ci làmb la nekk.
Moom laa la wax, dama ni la dañ koy fay muy wax, ku ñuy fay ngay wax da ngay xam. Bul bëgg ay vie tey buy fayee ko wala tey nga gis coow loo gis mi ngi ci temps ci ginnaaw am na coow promoteur bu mu duggoon ba promoteur loo coow luñ gis nga dugg ci di wax maa mën a wax di wax. Yow day fekk maa mën a wax. Nit ki bu la nee yaa mën a wax, fexeel ba looy wax na la wóor. Looy wax boo tëddee sa conscience xamal ne kat ñi ngi may wax, waaye man mii liggéey ma fi lii de, nekkuma champion bii de, defuma fi lii de, daanu ma kenn, waaye comme que seen askan wi bëgg nañ ma, naa xam ne may waxee. Mais fu ñu la fekk nga taw sa gémmiñ gi mel ni ngóobaan toog di wax do topp ci gor set wicc, ah lu ne nga wax ko naan ko nee na lii, nee na lii, te leer na li nga wax dara amu ci. Man conseil yooyu bëgguma ko, parce que bu ma ko bëggoon tey, bu doon conseil yu baax la, yor na sama numéro, dañuy déggante.
Da ngaa bëggoon mu wax la ko.
Na ma ne allo guy gi, parce que woo naa ko avant mi def live ñaari yoon bëgg a wax ak moom, munu ma damay live, ma woowaat ko munu ma damay live, mais dama ko topp di ko sonal. Ma ne xaaral ma woo Fatma Dia wax ko directement, adressé ko. Mais na ma ni allo guy gi mbër, tegoo li ngay def, tegoo ko ci yoon. Bu boobaa dama koy déglu, dama koy déglu te xam ni sama frère la, ma xam ni kii kat nit la.
Mais taal sa live, bëgg vie, bëgg ñu dégg la, nga ni garaawul. Léegi daal guy gi moo gën a nooy. Beneen mbër bu ma ko fi def dina am ak moom problème. Xaaral, man guy gi daal moo gën a nooy. Topp ci guy gi, teg sa live, attaqué ko, di wax lu la neex. Barki Seexu Tijaan, billaahi wallaahi taalaahi, yàlla bu ma bëreeti combat. Avertissement la di jox grand bi mi ngi may déglu, grand bi Clédor na génn ci man, bu mu waxati ci man, bu mu waxati ci man. Non, ñi nekk Sénégal garaawul, ñi nekkul Sénégal am bu leen neex, loolu neex mën nañu analyser. Mais mënoo fee nekk tey dëkk Géejawaay, nekk école Mor Fadam boobu ba tey yow amul combat booy doo sax jaar école Mor Fadam wane fi nga nekkoon, tuddee sa bopp Mor Fadam, jaaroo kër Mor Fadam sax, te bi ngay jaay yére des fois benn instant nga jaar fa nangam nangam. Man benn yoon laa tuddee nii sama bopp muy guy, benn yoon la nekk ci écurie, gëm sama bopp ba loolu moo ma indi fii tey. Pakk pakk yi ma doon wax moom xam na ci li may ci wax bu baax a baax. Su ma ci doon wax tey loxo dar gémmiñ, te tey laa ko gën a mën a waxaat. Kenn man kenn mënumaa tey wax li may wax. Damay ñaan yàlla daal li may wax mu attan, mu nekk loo xam ne askan wi dama ci déglu, mu lu neex askan wi. Mais kenn mënumaa tee wax li may wax. Yàlla sàkk loolu fa mu toog nag ba ñuy wax ba muy am fit naan day wax, ñooñu xam nañ man maay kan. Voilà.
Guy gi combat ak Franc ak Quench am na loo ci waxoon, ñu gis ni dafa am ñu lay indil avance sa combat ak Quench wala Franc, proposé la xaalis, nga rejeté ko.
Non Fatma Dia, tey moom dama laa ñaan, dama la ñaan pour wax ci Cheikh Kane rek. Loolu bàyyil ba après ñu waxaat ci. Maa ngi sumay entraînement bopp, maa ngi suma bopp, maa ngi sumay coin, maa ngi suma ruq. Maa la ñaan lii léegi def ci code ba après ñu waxaat. Loolu moom laa doon wax tey. Li ma bëgg wax lépp dama koo dagg, munu ma wax lépp. Su ma ko waxee lépp rek, su ma waxee lépp samay fans wala ñi ma bëgg xeeb ma, te loolu laay bañ. Te man su ma xasee wax fulla laay wax, fulla laay wax. Gis nga bi ma waxee ci problème góoro boobu, góoro tey laa mën a tàggat wax ci góoro parce que du ma différent ci moom laa tudd, moom laa tudd. Mais ku yàlla nattu nag ba yàlla nattu yow nga am fit nga ne yow da ngay wax wala nga wax, seetal boo xam ne li la cay fekk ak engagement ba nga jël. Beneen bi mooy comme li ma wax ci Cheikh Kane, tey laa ko gën a mën a waxaat. Investissement laa jox grand Clédor, am na lu may seet parce que xam naa ko, mais kon dina wax lu gën a ëpp. Sequ ma ak moom loolu parce que amul conseil bu may jox. Bu ñu ko tegaloon combat tey ne ko guy gi lañ bëgg mu bëre ak diw ak diw wala nangam, mu ne guy résulté ko, du ci wax lu baax. Mais dama koy négocier lépp, teg ko ci yoon, di wax ak moom. Xam naa lépp, xam naa lépp, xam naa lépp. Mais loolu nga bëgg ko conseil yow koo xam ne musoo wax ci moom, musoo wax ci moom lu baax, musoo ci moom combat bu baax, musoo ko indil combat lu bon rek nga koy yéene ci combat. Combat bu ñu koy jox nga ne ko noonu bëreeg booy bu ndaw bi, na bëreeg nangam nangam, na bëreeg nangam nangam yu kenn xamul. Nga ñëw tey nga toog nga ne da nga koy conseillé. Kon loolu yow naa fekk la conseillé woo ko sa bopp, sa vie ngay defar sa. Te léegi site yi dañoo bari bari goo xam ni da ngay gis ku toog yor sitam tey rek. Ndeysaan sama yaram dafa daw bi ma ko seetaan. Benn booy bi muy jël bébé guy gi, mooy situ xawma lës bi xawma, bi muy jël bébé guy gi, xam ne booy boobu ku dugg moo la dugal. Moom xam ne ni guy gi am na bës, bu toogee ci booy rek danaan la guy gi, guy gi di la laaj, di la laaj ba dugal la. Yow nag boo amul xel nga tontu ci guy gi loo xam ni moom ay vie am ci yéeg, ñu naan booy bee mën a laaj nangam nangam. Yow nga jote seeg sa grand frère wala nga jote seeg nit ñi. Bi mu laajee bébé guy gi na ko yow est-ce que guy gi nga lay jàppale, yaa ngi dem këram? Mu ne ko këram au ma fa sens interdit. Mu ne ko mi ngi lay jàppale. Mu ne ma moo ko ne ko kooku sama papa la. Man ak Malick loxo lañ doon jàpp, benn loxo duñu yëkkati. Billaahi damaa seen invité di jooy. Billaahi barke Seexu Tijaan. Mu ne ma man ak Malick loxo lañ doon yëkkati, benn loxo duñu dugal ci otoom. Guy gi moo yàq sama njàng, mais rëccuwu ma ko. Sama mbokk yoo leen loolu lañ doon wax daan ni ku nekk géej waay rek man maa ngi sa ginnaaw. Ba champion noonu lay def rare média yi tuuti buñ la waxee nga génnaat muy bébé guy gi, te champion la, te day nekk champion, te day nekk sa moom laa non tey dafa am lu ma bëgg, day nekk champion. Moo guy gi 95 ñoo nekk sama kër. Bëri na ay mbër, mais bébé guy gi bu ma toogee dama koy nattu parce que man fi ma jaar rek laa bëgg mu jaar. Damay toog ba 3 heures 4 heures ma tàpp ko, xëpp ko ndox. Mais bu bébé guy gi jógee da ngay gis ci moom suliir ak bëgg, suliir ak bëgg ngay bëgg ngay gis ci kanam gi. Mais ba 95 jógee tey mii nekk ci site yi nii, saytaane di bindi def affaire saytaane yi, bu jógee ak taar yu dëngalu day commencé indi affaire tapet war a taayal. Ma xam ni kii du nekk samp. Mais bébé guy gi maa koy marché kanaloo ci mbedd bi.
Armée lu mu wax.
Xoolal, non 95 li ma ko war a wax lépp. 95 sama signature ak Ama Baldé fi nga xam ne tapet la, ñëpp wër ma ni ñi di daw fii jaas yi génn, sa waay ñëw ba ci man naan ma mbër mbër yoroo ten ma jënd dun, yoroo ten ma jënd dun, ay détails yaa ngi dégg. Nga xam ni guy gi, nga xam ni bébé guy gi champion lay doon, te barke alxuraanu karim lu ma ko tegoo da koy tegu. Moom Malick mi muy wax nii maa leen yar.
Moo tax fu ñu dem damay siggi, parce que xam li ma def ci moom mi ngi ci ñoom. Muy Malick. Malick du jóg suma kër chaque 4 jours, 5 jours mi ngi fii ci man. Damay toog ba yàgg, Malick su ma soxla xaalis, Malick moo may jox xaalis. Bébé Gouy Gui bu ñëwee fii, li ma la wax dëgg la. Bébé Gouy Gui amul, Bébé Gouy Gui moo ñimee ñëw. Su ma déggee néeg bi naan rëng rëng rek, Bébé Gouy Gui la. Man dama koo bëgg, man Bébé Gouy Gui dama koo bëgg. Mais nit ki boo ko bëggee di ko teg ci champion, doo ko wan ne carrément dama laa bëgg. Fi ma jaar laa koy jaarale, te moom xam na li ma koy wax. Mais su ma jëloon am na ma côté waaye moom rek ñu ni non, dañoo ber turandoo bi la kii. Mais moom xam na saa bu defee erreur wala mu nekk ci, dama ko hey, lii ngay def, lii ngay def, lii ngay def, te yoon bi ma jaar la jaar. Kon yaakaar naa kooku bu toogee tey bëgg a dugal Bébé Gouy Gui, Bébé Gouy Gui tontu ko loolu, damay xam ni sama xol tooy na quoi. Ma xam ni kii kat li ma def ci moom ba tey mi ngi ci moom. Mais nit dafa am loo xam ne noonu ngay doxee. Mais léegi sit yi da ngay gis koo xam ni day jékki-jékki ñëw, surtout ñi bokkul ci làmb. Benn nit ñu bëgg la jël, waaw, benn nit ñu bëgg la jël 10 fois, te un deux ñu bind allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Xoolal démb sama émission bi ma def, man damaa tiit. Fu ma gisee damay gis ñu def photo Balla Gaye, photo Lac de Guiers, photo Sa Thiès, photo Fils de Balla. Ma ni waaw, man lan lu xew, lan laa wax lu ma yëgul? Man mbaadu bi may wax dama ko tayul. Te boo dem boo demee ba ci biir di déglu, doo dégg ma tudd ci kenn. Alioune Seye wax na barki démb, dafa ko ba pare, man damaa gis ñu defal ma croix rek, ma woo Alioune Seye, ma ne ko: Alioune Seye, waaw, loo xati? Munu ma woo waa ji, ma sana ko ba àgg, ma woo waa ji, ma ne ko: yow li nga def pour lan la? Munu ma noo ñii tiitare. Ma ne ko: yéen yëfi saytaan yi pour lan la? Na tey Alioune Seye ku mënul liir bu gisee mu nekk sama fan mun na fee bàyyi Alioune Seye, dafa ne Alioune Seye dafa wax ci man. Alioune Seye loolu da ko sax metti, barke alxuraan karim, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Site yi ñooñu mën a dimbali wala ñun ñu dimbali suñu bopp. Site buñ ci jëlati ñu xam kii wax ki ñuy waxal kan la. Ñi yor seen télé ci poste di wax, ku ci wax koo xam ni wax na lu mu war a wax, jël ko nga yóbbu ko ci yoon. Ah, loolu moo fi, parce que tamit xam nga, ah, loolu la quoi.
Amoon mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ah, guy gi dañ seet si woon, mu am lu mu doon expliquer, mais kon li ma wax rek, ñun ñëpp ñoo far. Ah.
Far ñu de.
Ñun ñëpp ñoo far. Guy gi moom kenn mënulu ko dara, waaye yàlla xam na ni sax wax naa ko léegi léegi, mais nag comme que moom tamit suñu waay la, dañ koy recadrer rek di wax ni ñun ñëpp ñoo far, àdduna am lu solo ah.
Fatma, ma leeral, jël ma Fatma. Keroog bi ñuy ñëw, Baye Balla moo woote. Seen li ngeen wax ak li ngeen dégg naa ci loolu ne conférence, man conférence de presse wu ma noonu la demee. Baye Balla moo woote, seen question yéen ma laaj, ma tontu ci. Ku gis ni ngeen waxee sax nga xam ni lii du luñ programmé. Loolu close. Li ma ñor tey, man maa la woo Fatma di tontu Fadam 2 lay tontu, te tontu bi dama koo gàttal, te li ma wax lépp téléphone bi laa doon jël par benn, parce que du ma tontu ay preuve yoon, parce que bu ñu demoon ci yoon dañ naan li mu wax ak li mu wax ak lii par benn benn laa doon wax ci nit ki. Buñ lim tontu par benn benn, dafa am yoo xam ne dafa rafetul. Nit ki xamoo fu muy entraîné, xamoo lu muy lekk, xamoo lu muy naan, xamoo ci yenn situation la nekk, nga naan ko entraîné jël ba ngay bëgg nangam nangam ba nga nee na.
Courage tamit. Parce que guy gi ba woon, est-ce que nekkoon ni guy boobu tamit, guy gi boobu tamit la bëgg indi, guy gi daan xotti yére di jël galaaj jàmbur di sotti, est-ce que nekkoon ni guy boobu tamit guy gi la bëgg indi dina motiver rek?
Waaye Fatma Dia, man su ma doon xottiti yére wala may def yëfi dof, yow di nga ko seetaan, yow di nga ko seetaan. Mais nit da ngay matir. Tey dama doon wax ak président Pathé, moo wax ma sunu président, moo wax ma wax bu am solo, mu ne ma guy gi émission bu nee teg loolu du guy gi, parce que guy gi xamee nañ ko ñëpp, émission bu waxee dëkk bi yëngu, bu waxee nga reetaan, bu waxee nga kaf, bu waxee nangam, wax na dëgg. Mu ne ma Balla Gaye xamee nañ ko ci bu waxee, buy wax buy dugal mbalak tuuti lay mbalak, mais dina ci incarné loo xam ne tey jii xam ni kii day indi affaire français wala nangam. Mu ne ma Lac de Guiers ñëpp xam nañ dafa sérieux, mënatu la def loo xam ni tey ay comédie wala non non. Dégg mu ne ma Siteu wax, mais noonu la nit di xalaatee. Man sax loolu xalaatuma ko woon, mais président li mu wax loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Mais léegi nag guy gi moom loolu def émission am yëngal rek nga commencé ñi ci bokkul, ñi nga xam ne wax dëgg yàlla va bu normal comme li ma la wax, juddin dafa am solo. Loolu naa ko leeral ci kanam, te bu noppil dinaa ko leeral ci kanam. Non, naa
Ñaar yéen a far, ah Fadam yéen a bokk.
Du côté Fadam 2 nag mu leer.
Mais Fadam nag yéen ñaar yéen a bokk.
Non, déggoo ma, ñoo bokkoon géejawaay.
Sa xarit la.
Non, sa waay.
Sa xol dafa rafet moom xol.
Non, déggoo ma la xanaa. Man du man am Fatma. Fatma, nangu naa ku ma teg dof, nangu naa ku may nëbbu, ma xam li ma xam lépp, ñuy ànd nga may nëbbu de. Nangu naa kuy wax ci suuf di wax ci kaw, ma xam lépp. Mais ñàkkal fayda du am mukk ilaa yawmi diin. Non, ñàkkal fayda pas man, kenn du ma humilier. Man nit ci àdduna du ma humilier, parce que du ma dem fu muy humilier, du ma wax ku may humilier. Mais yenn nit ñi bu ñu deful estati, bu ñu waxul ci yow diw de Jël sa caméra def nii ba àdduna des 2 fan, du ma jël ni def ko statut di ko tagg. Ba àdduna des di des 2 fan, du ma jël nit naan la nangam nangam nangam. Man ngay waxal na ma sa maam nii, sëtu Amari Ndaak bi nii, sëtu maam boobu, sëtu naama naam, sa maama demoon Samba sa tagg ma, mais man du ma la ko def. Mais nag dafa am ñoo xam ne ba àdduna des 2 fan mënuñoo nekk gor 2 fan. Dafa am ñoo xam ba àdduna des 2 fan mënoo leen changer. Gor gi nekk dara du leen ci dindi. Yoral milliard, gor gi nekk mënoo leen changer. Niñ mel Yàlla moo leen ko def. Su leen bëggee changer da ngeen di bàyyante. Diggante yu bëri ñi ngi jeex, dañ lay bëgg a goroloo def la jaam, nga bàyyi leen ci suuf, ñu bëgg a yàq sa der, nga ñàkk fay da nga topp leen. Jour boobaa na nga xam ne yow mii, yow nii nga mel. Waaye jour bi nga xam ne yow mii nii nga mel mooy bi ñuy ñëw nan la yow mii kat dañoo bëgg nga def nangam, nga bañ diñ ñu meroog yow. Dafa ñoo xam ne ba ñuy dee gor la ñuy doon. Dafa ñoo xam ba ñuy dee suñ bëggoon nekk gor duñ ko mën a nekk, parce que juddin wi la ak soow mi ak nàmp wi. Man nag bokkuma ci ñooñu. Man bokkuma ci Fatma Dia koo xam ne da nga koy ñàkkal fayda. Man soo ma ñàkkale fayda ma wax la ko. Mais tey leer na, tey su ma jëloon sa micro bi jox ma ko, Balla Gaye def benn fët, ma toog ci télé bi nan waay ay Balla Gaye nangam ba, billaahi ku bëgg Balla Gaye dégg ma bàyyi, wala Balla Gaye ci boppam dina ma bàyyi. Parce que li tax mooy bàyyi dana ak guy gi mii kat li ma seq ak moom bi ñuy dem palais, mu woo ma waxtaan ak man, ma wax waxtaan ak moom, ma conseillé ko ne ko defal nangam, mu def nangam. Tey mu yor sama numéro woowu ma te amuñu problème, mu wax publiquement humilier ma, guy gi mii naa fekkal, damay bàyyi, dama koy nangu. Mais moom na jël place am teg ma fa, na ma woo téléphone, dama koy déglu. Kon lii du am na ma bu ma woon téléphone, kon lii bu amoon mu ne man naa fekk la. Mais woo ma téléphone, ma woo ko mu ne day live, ma woo ko mu ne day live, di jaay sikkim bu rëy, gémmiñ gu rëy, bopp bu rëy di ak biir bu ngënd.
Baax.
Di dof dof la. Billaahi wallaahi taalaahi nag ma na nga waxaat ci man.
Yon bayirim jaga oena motakore.